Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci Maka TV Asraaru Quraanul Karim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nañ koy baaxoo di leen jox ay sirru, ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci Alquranul Karim. Tey ñu fas yéene indi leen secret bu am solo, muy laayay xaab, muy ki nga xam ne dafa bëgg suñu Borom defal ko wërsëg, wërsëgu ni gàññ. Képp li may bëgg wax, képp ku ko def, incha Allah rabbi, suñu Borom dana la defal tawfiix ba danga am wërsëg mu doon lu am solo, lu wér. Ñu fas yéene jox leen ko li ci la bu ko defee mbokk mi, dangay làbb sell rek, toog jublu xibla, jël sa bindukaay nga bind, jël sa bindukaay nga bind alam nasrax laka sadaraka wa wadaxna anka wisraka ba ni mu jeexee, ba ni saar yu jeexe mate, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Soo ko bindee ba pare, moo xam ci àlluwa nga ko bind wala ci kayit, nga xooj ko. Bu ko defee nag, nga boole ko garab yi ma lay wax, nga fexee am taxaari timit timit, muy bulvenigir, nga am ci, nga am ko ci juróom-ñaar nga ci wut moom tamit, muy taxaari timit timit ak juróom-ñaari doomi alo alo, moom it nga wut ci juróom-ñaar, juróom-ñaari doomi sut àjjana, moom it nga wut ko. Boo demee ci jaaykatu garab yi, boo ko waxee daan ko xam, muy jaaykatu garab wolof yi, ak juróom-ñaari doomi new ak kawarak, ak juróom-ñaari doomi new ak karaw xar, maanaam xarum benn melo, xar moo xam ne benn melo la yor, maanaam beneen couleur du ko rax, ak ñaari dërëm, maanaam xaalis bi nga wut ci ñaari dërëm yu bokk. Waxuma la nag ñaari dërëm boo xam ne dafa boolo, maanaam da ngay wut ñaari dërëm. Waaw, ñaari dërëm yooyu nga def ko ci saafara si, laay xaab la, incha Allah. Nga koy sangoo nag bis bu set ba keram yi mat. Moo amul lim, danga koy sangoo bis bu set ba kere saafara si mat rek, ci kàttanu suñu Borom subxanahu wa taala. Képp ko xam ne def nga ko, danga am wërsëg, maanaam danga wërsëg woo xam ne dana la yéem lool. Suñu Borom dana la defal ak ubbeeku ci wërsëg, mu doon lu am solo lu mata def. Ñu joxal leen ko li ci la di wax ngeen di way di abonné wu ci chaîne bi, di partage vidéo mbokk yi, ngeen ñëpp man koo jot ci jariñu, incha Allah. Xam naa ñu joxewaale bii rek, moom it mu doon lu am solo, ñu war ko bind bisu altine, maanaam bisu tey ji. Ko am jot mën ngaa toog def ko, ndax doon na lu am solo te day joxe wërsëg, incha Allah rabbi. Bu ko defee mbokk mi, danga koy bind rek, nga bind bismillahi rahmaani rahim wa man arada. Bu ko defee mbokk mi, dangay bind aay bi, incha Allah, wala turu yi moom ngay bind. Bisu altine nag nga koy bind, incha Allah. Mën koo def nag waxtu wala neex, incha Allah, waxtu wu sa jot, wu sa bu amee temps rek, maanaam bu jàpp ne ci yow nga def ko. Turu ngay bind mooy yaa aniyu, yaa aniyu, nga bind ko 99, maanaam 49 fois nga koy bind. Soo paree nga teg ci suratul Fatxi ba mu jeex, moom benn yoon rek nga koy bind suratul Fatxi. Waaw, bisub altine nga koy bind. Su ko defee nga boole ko laj koloñ bu neex, waaw, nga def ko ci butéel bu ndaw bu weex, di ko raayoo. Ci kàttan suñu Borom subxanahu wa taala, Yàlla dana la may wërsëg. Doon na sirru bu am solo nag, sirru bu yéeme yéeme ca wax dëgg Yàlla naqarewut a def. Képp koo xam ne bind nga ko daal, bisu altine, muy bisu tey ji lan ko war a bind, incha Allah. Ko am jot mën nga ko bind tey. Bu ko defee nga boole ko parfum bu neex di ko raayoo. Yaa aniyu 49, muy 49, surtout Fatixi ba mu jeex. Su ko defee nga raxas ko, dugal ko ci biteel bu weex, def ci parfum bu neex, di ko raayo soo xëyee, incha Allah. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di wax ne am nañ fi téere lasraar, jaaro bayra, wërsëg. Téere yi am na PDF.
Ñi ko soxlawoo mën nañ ko am par WhatsApp incha allah. Bu ko defee ngeen mën noo jot ci numéro boobu rek, képp ko soxla incha allah. Di leen gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.